Léegi man nan lay nangoo yow?
Njaay mi, da nga jàpp ne njaay mi li ñu ci wax da nga ko gëmul wala dafa am lu nekk ci ginnaaw?
Njaay mi dinaa ci ñëw. Gis nga, ñoom dañoo war, bu fekkoon dañuy tabax hôpital rek lañ bëgg a def te daray njublang nekku ci, dinañ tabax hôpital ci biir la Dantec te dara du yëngu. Buñ paree doo ko toj liñ bëgg a toj, parce que nee nañ ñoom seen lay yëpp mooy hôpital bi dafa màggat. Hôpital principal.
Mais nee nañu également plan bi ñu yor, plan la boo xamante ne mënuñoo tabax pàcc par pàcc. Lu ñu mën mooy tabaxandoo lépp benn yoon, comme ni ñu ko waxee.
Nañ dem jël kon entrepreneur bi tabax hôpital 67 milliards ci biir principal te dara yëngatuwul. Yow yëgoo ko sax boo demee biir principal, tabax nañ fa hôpital bu mucc ayib, 67 milliards lañ ci def te dara yëngatuwul, déranger wuñ malade, coow amul, dara amul. Dañ ko tabax parce que la Dantec moo ëpp 100 000 yoon, moo ëpp, mën na juróomi yoon ci suuf la daan principal. Nan lañ ko mën a defee biir principal te mënuñu ko def biir Dantec? Loolu ay waxu tappale la. Bi ci des mooy bërki démb biir Fann gi, professeur Seydi, laboratoire am boobu ñu ko tabaxal, fan lañ ko tabax? Da ngaa gis ñu toj dara wala ñu ne malade yi wala dara? Xanaa tey bi ñu bëggee jaay suuf lañ ne léegi non, fii dañuy déranger malade. Malade booy ragal a déranger ci kaw lalam, di ko buddi, di ko sànni ci mbedd mi, kooku déranger malade taxulaa am nga leneen loo bëgg. Te aussi dama lay wax benn affaire bu ndaw. Gis nga suuf soosu waruñu ko jaay. Loi Sénégal dafa tere ñu jaay ko parce que domaine national la, te ñoom dañoo war a bay Sandaga, marché Kermel, la Dantec. Gis nga yooyu suñu patrimoine la, dafa bokk ci suñu archive.